Mooy delloowaat nit ci yoon, teg leen ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mi ngi ko def ci kaw jàngale ak yar. Jàngale ak yar nag day nekk ñaari xaaj, mooy loo xam ne day am xalaat bu ko lal, ñi di ko bind mu nekk ci ay téere, ñi di ko jàng, waaye itam ñi di ci jëfloo ko nit ñi bañ jëf ko ci seeni cër, mu nekk lu ñu mën a teg loxo. Maanaam lu ñuy wax théorie ak pratique. Théorie bi kon mooy xalaat bi lal wooteeb Sëriñ Tuubaa, te loolu mooy lim bind ci ay téereem. Pratique bi kon mooy lim doon jëf moom ci jëmmam te daan ci yar taalibe yi ak njaboot gi. Yooyu yëpp nag bu ñu ko xoolee, ñoom ñëpp dañoo dëppoo ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mën nañu wax ne mbindum Sëriñ Tuubaa lépp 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 sunna lay jëmmal, sunna lay liggéeyal, sunna lay leeral. Loolu mën nañ koo xam ci ay tomb. Tomb bi ci njëkk, jàngale sunna moo ko taxoon di bind. Ndax bu ñu xoolee lim bind, mënees na ko def ñetti xaaj. Lim bind ngir jàngal nit ñi seen diine, ak li mu bind di ci wax ak boroomam, ak di ci wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ci tagg ak di julli ci moom, ak li nga xam daf ko bind jagleel ko ay benn benn wala mu jagleel ko mbooloo ngir leen dénk ak leen labiré ak di leen jubbanti. Ñetti xaaj yëpp buñ ko seetloo, lu ci nekk rek day jàngal nit ñi sunna. Su fekkee téere yi mu taalif la ngir jàngal ñi seen diine, bu ñu delloo dañu gis ne diine ji, xam-xam bi ëpp solo ci xam-xam yi diine yi ñetti xam-xam la. Mooy xam-xam bi ñuy wax tawxiid, muy jàngale liimaan, muy gëm Yàlla, ak xam-xam bi ñuy wax fiq, muy jàngale li ñuy wax islam, mooy jëf, mooy topp Yàlla yi nit ñi def seen cër ñu mën koo gis, ak xam-xam bi nga xam ne mooy jàngal nit ñi lixsaan, muy rafetal nu nit ki defee ba rafetal xolam, rafetal ay jikkoom, rafetal ay meloom, rafetal ngëmam ak i jëfam. Xam-xam bi koy jàngale moo tudd tasawuf. Yeneen xam-xam yi des yëpp ci xam-xam yi diine yi day liggéeyal ñetti xam-xam yi. Sëriñ bi nag daf ñuy xamal ne kon xam-xam yooyu, képp koo xam ne jàng nga ko ca na nga xamee noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngalee te jëfe ko, yow kon yaa ngi ci, yaa ngi xam nga kon da nga nekk koo xam ne xam nga sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam te jëfe nga ko. Mooy li muy wax ne ahmaduhu wa jaada bi tawxiidi wa axawayhi sunnatil waxiidi. Mu ne mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne may na ko ñetti xeeti xam-xam bi, muy tawxiid ak fiq ak tasawuf, te mooy ñetti xam-xam yi yoo xam ne ku leen jàng ca na ko yonent bi daan jàngalee jëfe ko, kon yaa ngi teg sa tànk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon lim doon bind lépp ci wàllu téere xam-xam daf ci jubloon jàngal nit ñi seen tawxiid ca na mu dëppook sunna, jàngal leen ni ñuy jaamu Yàlla ca na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee, jàngal leen it nu ñuy def ba rafetal seen jikko ak seen xol ak seen melokaan ba mu dëppook na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam meloon ak nam daan yare saxaaba yi ak nañ daan doxe. Kon téere yi xam-xam bi yëpp lañ ci jublu mooy jàngal nit ñi seen diine, jàngalin woo xam ne dana dëppoo ak sunna. Kon téere yëpp moo tax kon sunna la doon jàngale. Moo tax am na ci benn téere boo xam ne bi mu waxee xam-xam yi mu bëgg a jàngale, mu ñetti xam-xam yooyu, daf caa teg ne nazamtuhu ibadatan lil baari bi fatxi baabi sunnatil muxtaari. Téere bii may taalif muy Tazawudu Shubaan, maa ngi ko yooyu te jublu ci jaamu Yàlla ngir bëgg a ubbil ñi buntub sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam jàngal leen xam-xam tawxiid ak fiq ak tasawuf, njàngalin woo xam day dëppoo ak sunna ba nga xam ne seen diina dana tege ci aw yoon. Kon mën nañoo xam ne li sëriñ bind lépp muy téere xam-xam yi mu bind, Tazawudu Sigaar, Tazawudu Shubaan, Nahju Qadaayil Xaaj, Masalikul Jinaan ak ya ca des yëpp mu ci jàngale diine yëpp, mën nañu wax ne kon diine ji lam ci jàngale kon mooy sunna, ndax diine ji dëppook sunna moom la doon jàngale. Kon loolu kon googu wet boo ko xoolee lépp day jàngale sunna. Su fekkee mbind yi nga xam ne daf ci déyaaleeg boroomam, di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci julli ci moom, mbind yooyu yëpp bu dee yi muy déyaaleeg boroomam daf ci wane ni ab jullit war a doxale ci diggante boroomam, ci ni mu ko war a wéetale ak ni mu ko war a ragale ak ni mu ko war a yaakaare ak ni mu war a bàyyee, ni mu ko war a bàyyee ak boppam ak ni mu war a wanee ak toroxlu ci kanamam ak ni mu ko war di sante fu mu toll ak ni mu ko war a di tudde. Loolu kon la ciy jàngal jullit bi, te muy defin woo xam day dëppoog na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee. Bu dee tagg yi im daan tagg yonent bi ak julli ci moom sallallahu alayhi wasallam, daf cee jublu woon leeral melokaani yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jikkoom ak ngëneel yi mu lamboo Ngir ñi ñëpp am cofeel ci yonent bi, am ci xemmemteef ba mën koo roy, ba mën a topp li nga xam ne moom la indi, muy lislaam ak sunna. Loolu mi ngi koy wax ne yauddu mazayaka allati lantiha laha madixi allazi alzamtuhu nafsa bi sa'i. Mu ne tagg yi nga xam ne moom laay tagg yonent bi te def ko muy sama liggéey bu ma sasoo sama giirub dund la, day lim ngëneel ak may yi nga xam ne moom la Yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu képp ku xam na nga ko war a xamee, da nga sopp yonent bi, te boo ko soppee da nga ko topp, da nga ko roy, te ci loolu ngay mucce, te ci ngay jariñoo bu ëllëgee. Mu wax itam ne yabusum tidaaxi jumlatan xaazaha nabi min an nafi wa huwa albarru zul jalbi wa nafi. Mu ne tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wane njariñ li nga xam ne moom la yonent bi làmboo, moom la indi di yërmande ji bindeef yëpp. Te loolu bu ko nit ñi xamee ba tey danañ ko sopp, te buñ ko soppee daañ ko topp, daañ ko roy. Mu wax itam ne yamini alayha daynu xattin yuri sunan shafian kafaani doona durrin zawil baxi. Sasoo naa ne danaa bind ci sama loxo ndeyjoor mbind yoo xam dana leeral nit ñi sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu leer naññi. Kon mën ngaa wax ne lim bind lépp mu jëm ci tagg yonent bi ak julli ci moom sallallahu alayhi wasallam day wane, day liggéeyal, day leeral sunna, di xiir nit ñi ci ñu sopp yonent bi te roy ko te tege ci aw yoon wi nga xam ne moom la xàlloon. Kon loolu benn tomb la ci li xam ne mbindum sëriñ bi kon li ko tax a jóg mooy liggéeyal sunna. Ñaareel bi mooy bu ñu gis seetloo mbindum sëriñ bi, dañuy gis muy soññi nit ñi ci ñu topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tey roy ñi nga xam ne ay kilifa lañ ci diine ji te teg seen tànk ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax muy wax ne wal yaqtadi al aabidu bil muttabiin li sunnati al muxtaari Ahmad al amin salla wa sallam alayhi llahu wal alihi wa sahbihi wa walahu man amaru bi taati arrahmani wa xaddaru min taati sheytaani. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla, maa ngi lay digal ne boo bëggee royteef na nga seet jaamukatub Yàlla boo xam ne day teg tànkam ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kilifa ak diine gu mat sëkk goo xam ne boo ko toppee mu xiir la ci nga roy sunna ba noppi dox sa diggante ak roy seytaane ak jàpp ci ay bidaa. Mu wax ne wajtanibu ahwaa nafsin wabtidaa wa wajtahidu fi kulli shay'in bittibaa wastaxilu fi kulli xiinin bittibaa. Yéen taalibe yëpp ak bépp jullit boo xam ne yaa ngi dégg sama labiré, maa ngi leen di digal ngeen wattandikoo topp bànneex ak topp ay bidaa. Bànneex mooy nit ki def li ko xalaatam may rek ak xelam ak li ko neex rek ak bakkan. Bidaa mooy loo xam ne da ngay looy lu ñuy fent di ko tudde diine te doonu ko. Mu ne yooyu yëpp na ngeen ko moytu te ngeen def seen yitte ci topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Is fi ittibaiha is jumia al xayru fi littibaa'i wa jumia charru fi libtidaai. Nee na lu baax lépp a ngi ci biir topp sunna, waaye musiba yëpp mi ngi ci biir topp bidaa. Kon moom loo bëgg ci lu baax rek boo toppee sunna danga ko am, waaye nag boo xasee génn sunna moom lu baax mën a too ko am, ndax lu baax ci biir sunna rek la nekk. Loolu kon mi ngi koy wax di soññ nit ñi ci topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na fu muy waxee ne fal tasalil aalima waxdul muttabia li sunnatil muxtaari xayri man tubia salla fa huwa allazi yadulluka dahra ala taati rabbika bi nahji ni'tala kama yakun laka za tahziri min ittibaai almakiri algaruri. Mu ne koo xam ne bëgg ngaa am xam-xam bu wér, da nga laaj boroom xam-xam boo xam la mu xam wér na te dëppoon ak sunna. Waaye képp kuy roy nag na nga roy koo xam ne moom mi ngi topp sunna. Ku topput sunna kenn waru ko roy.
Dëgg la.
Nee na kooku di topp sunna mooy ki nga xam ne moo lay digal nga topp Yàlla te jaar ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye moo lay moytuloo itam ngay topp seytaane mi nga xam ne ku bari fexe la te ku mën a nax nit la. Kon googu wàll lu yaatoo yaatu ci mbindum sëriñ bi muy soññi nit ñi ci ñu jàpp ci sunna Yonent bi te di ko jëfe, tey moytoo topp ay bidaa ak topp ñoo xam ne dañuy topp ay bidaa. Am na fu muy wax ne yaa ayyuhan nabiyu daa maa yanfadu wabghi munan fi abadin la tanfadu mulaziman sunnata xayri rusuli alayhi xayru salawatil mursili is fi ittibaiha takunu salima wa fi ixtilaafiha takunu zalima. Mu ne yow mi am xel, ñu tegal la ñaar loo xam day jeex ak lu dul jeex. Lii jeex mooy àdduna, li dul jeex mooy yow àllaaxira ak aljanna. Ñun la tànn ci benn, boo amee xel jëlal li dul jeex, ndax loolu mooy xel.
Bu ko defee nag nga topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci topp gi ngay muccee, waaye boo juyoo ak moom rek da nga tooñ sa bopp. Kon yaatu na lool ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar ñetteel bi mooy moom ci boppam daf ñuy xamal ne moom ci sunna si yonent bi la teg tànkam, ci diineem jëpp da koy teg ci sunna, ci wàllu pas-pasam ak i jëfam ak i jikkoom ak i melokaanam lépp dafa dëppoog sunna. Loolu daf koy wax ci mbindam. Mi ngi wax ne banaytu taati bi tibaa'i bi zikri wa sunnati wal ijmaa'i. Sama jaamu Yàlla gépp maa ngi ko teg ci alquran ak sunna ak li nga xam ne boroom xam-xam bi yi ñu nangu seen xam-xam bi yépp dëppoo nañ ci ne lii mooy yoon. Nee na man foofu laa teg sama tànk. Mu ne borom bu dee ci wàllu fiq, aimati fil fiqhi malikul Ali wa shafii wa ahmadun wal hanbali. Borom bu dee ci wàllu fiq mooy ci ngir yi, ci wàllu ngir yi, borom ngir yi nga xam ne ñi ngi tënku ci sunna, ñooñu laa àndal, mooy imam Malik, imam Shafii, imam Ahmad ak imam Abu Hanifa radiyallahu taala anhu ajmain. Bu dee ci wàllu tasawuf it nee na mashayixi sayiduna al Jilani wa Shazali maahu Tijaani. Ba tey bu dee ci wàllu tasawuf, waa borom tarixa yi nga xam ne dañoo teg seen tànk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy cheikhuna Abdul Qadir Jilani, cheikhuna Abul Hasan Achazali, cheikhuna Ahmad Atijani radiyallahu taala anhu, nga xam ne ñoom ñëpp seen tarixa dafa dëppoo ak sunna Yonent bi. Nee na ñooñu laa jëkk a jaar ci seenu yoon ba ma àgg ba àgg nag ci jël Yonent bi def ko mu nekk sama royukaay sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne baana li kulli ma lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Booba nag mu jël nag Yonent bi def ko muy sama royukaay ak fab Alxuraan teg ci sama kanam. Zahara li anna i'tisaaman bil kitab wa bi hadisil Mustafa huwa sawaab. Kon xamal nañu ne moom ci jëmmam, moom ci biir mbindam mi ngi leeral ne moom fi mu nekk mooy fab tànkam teg ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ku koy roy it na nga xam ne moom foofu la nekk. Ci li may daaneele mooy boo ñu demee ci biir mi dañuy fekk muy défendre ngir borom mbooloo mi nga xam ne ñoo teg seen tànk ci sunna si Yonent bi, ñooñu la wane ne ñoom la àndal, ñoom lay défendre saa su nekk itam. Ñi nga xam dañoo juyoog sunna ci lislaam fu mu toll, ñooñu day dal ci seen kaw, di leen di wane seeni njumte ak seenu ñàkk a jaar yoon. Loolu xaj na maanaam waxtu yi du ñu may ñuy xuus ca nañ ca war a xuuse, waaye loolu feeñ na bu baax ci ay mbindam. Fu mu toll itam ci ay mbindam day ñaan Yàlla def ko mu teg tànkam ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi wax ne wa an wafaqa ila tibaa'i sunnati ahmada tawilil baa'i. Maa ngi ñaan Yàlla dimbali ma daal ba fu ma toll rek may teg sama tànk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa an yajuuda li bittibaa'i xayril wara mustafayil mutaa'i ba'da salaati alayhi bi salaam fi alihi wa sahbihi bi leen fisaam. Mi ngi ñaan Yàlla may ko mu nekk ko xam fu mu toll day topp sunnas Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa minhu rumtul istiqamata abad fi sunnatil muxtaari xayri man abad. Maa ngi sàkku ci Yàlla mu def ma nekk nit ku jub koo xam ne teg sama tànk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo juyoog moom benn yoon. Kon lii lépp boo ko seetloo da ngay gis ne kon mbindum sëriñ bi lépp daal luy leeral sunna la, di ko dëgëral, di ci woo nit ñi, di leen ci soññ, di leen wattandikuloo itam safaan ba muy bidaa ak i caaxaan ak topp bakkan ak bànneex ak lu dul dëgg daal. Waaw.
Jërëjëf sëñ Afia, kon mel na ni laaj boobu leer na. Kon daal kenn ku nekk na nga xam ni koo xamante ni bi daal ci njabootu Cheikhul Khadim ngay wuyoo, lenn du sa wareef lu topp sunna, ndax moom foofee fay mooy fi nga xam fa la tegoon tànkam. Sëriñ bu mu mel ni tamit léeg-léeg ñu dégg baatu tasawuf ak sunna, mu mel ni am na ci ñoo xamante ni daanaka tasawuf ak sunna dañ ko xaaj ay mbir, tasawuf jaar nii, sunna jaar nii. Ñu bëggoon nga ñëwoon ñu ci diggante tasawuf ak sunna.
Waaw, xam nga tasawuf mooy xam-xam bi jàngale jikko, xam-xam bi nga xam ne moo lal li ñuy wax tarixa, ñi tarixa yi ci àdduna yëpp ay kilifay diine sos ko jiite ko, nga xam ne lay seen yitte mooy jàngal ñi ak yar leen. Xam-xam ba nga xam ne moo lal tarixa yooyu ak liggéey boobu, xam-xam boobu la ñuy tuddee tasawuf. Kon mooy jàngale li ñuy wax ihsaan, mooy rafetal, nga xam ne benn xaaj ci xaaji diine yi. Moo fiq ak tawxiid ñoo bokk àtte, mooy ñetti xeeti xam-xam yi nga xam ne diine ji mënta rafet te jub te jànguñu leen. Bu ko defee nag ginnaaw sunna moom mooy lenn lu nekk nga defee ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee, loolu moom mooy sunna. Kon buñ delloo ci xam-xam yépp dafa am ay ngir yu tënku ci sunna ak yu ca tënkuwut. Bu dee ci wàllu tawxiid, am na ay ngir ci tawxiid yoo xam ne tënkuwuñu ci sunna, lu mel ni mu'tazila yi ak yenn falasifa yi ak yeneen i kuréel yoo xam ne ñi jàng tawxiid, ñi jàng firaqi islam yi xam nañ ko, yoo xam ne ci tawxiid la ñuy jàng ak gëstu, waaye dëppoo ñu ak sunna. Sëriñ baa ngi ñuy xamal ne bu leen topp ñu mel noonu. Faqadimul aqaida sunniya Mujarradatin an firan wa mirya. Bu dee ci fiq, moo ci wàllu ngir yi nga xam ne ñoo jàngale atte sharia, ñoo jàngale sharia, am na ngir yoo xam ne ñoo tënku ci sunna, mooy ngirum imam Malik, imam Abu Hanifa, imam Shafi, imam Ahmad, ñooy yi ci gën a siiw, yoo xam ne ñooñu tam nañuy jàngale ni ñuy jaamoo Yàlla, ñu ngi ko dëppale ak na ko yonent bi jàngale woon saxaaba ya, nga xam ne ñoom lañu tudde ngiri sunna. Wax naa léegi sëriñ bi nee na ñooñu ñoo di ay royukaayam ci wàllu googu, ay mati fi fiqi Maalik ay ba mu jeex. Bu dee ci tasawuf it am na kon ci fiq boobu am na ay ngir yuy gëstu ci wàllu sharia ak fiq, waaye ñooñu dëppoowuñu ak sunna, maanaam bokkuñu ak mbooloom jullit mi gën a bari, te ñu leen di tuddee waa sunna. Waaye ñooñu am nañ seeni ngiri bopp ci wàllu fiq ba tey. Boo ñëwee ci tasawuf it dafa am tasawuf bu dëppook sunna ak bu dëppoowut ak sunna. Tasawuf bu dëppook sunna mooy bi nga xam ne day jàngal nit ñi, di leen yar ca na yonent bi meloon ak i saxaabaam. Ndax yonent bi tam bu ñuy wax jikko yu rafet, di wax melokaan yu baax, di wax dëddu àdduna, di wax jariñ doomu aadama, di wax lépp lu baax ci wàllu jikko, te jikko la tasawuf di jàngale, loolu ña ngi ko roy ci yonent bi ak i saxaabaam. Tasawuf bi nga xam ne nag day delluwaat ci yonent bi, di ca tibbe, di ca jàng, yar nit, di yar nit ñi ca nam meloon, tasawuf boobu moo dëppook sunna. Yàlla nag def na tarixa yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw Sénégal te sëriñ bi njëkk ci yar, muy tariqa bu Qadiriya ak Chazaliya.
Qadiriya
Chazaliya ak siwul Sénégal yaatu fi, Mauritanie la gën a bari, ak Tijaaniya, ñoo ñëpp si ña ko sos ci sunna lañ tegoon seen tànk.
Waaw.
Sëriñ bi nee na ñooña la njëkk a àndal ci wàllu googu, moo fi mu waxee ne mashayikhi Sayyidina Jilaani wa Chazaliyu maahu at Tijaani. Am tasawuf boo xam tam dëppwut ak sunna, nga xam ne philosophie ak ay pas-pas ki melokaan yoo xam ne ci yeneen diine yi lañ ko jëlee, mu dugg ci biir lislaam itam am ñu ko mbubboo ba noppi di tuddi seen bopp tasawuf. Loolu am na. Kon dafa am tasawuf bu dëppook sunna ak bu dëppoowut ak sunna, ni mu amee sharia bu dëppook sunna ak bu dëppoowut ak moom, ak tawxiid bu dëppook sunna ak bu dëppoowut ak sunna. Loolu moo tax ñuy wax sunna ak bidaa.
Waaw.
Loolu nag kon yemul ci tasawuf, waaye ci yëpp la am. Waaye nag kon doonul ne képp koo gis mu nekk sunni suufi.
Waaw. Sunni.
Suufi ak sunni du ñu ñaari safaan.
Waaw.
Du ñaari tarixa yu wuute.
Waaw.
Sunna moom dafa matale, dañ ko war a seet ci lu ne. Ci tasawuf dafa war a am, dafa war a dëppoo ak sunna. Fiq sharia daa war a dëppoo ak sunna, tawxiid dafa war a dëppoo ak sunna.
Dëgg la.
Dafa am nag lu xew ci jamono, ab mbooloo rek moo xam ne ñoom jàpp nañ ne sunna ñoo ko moom.
Waaw.
La ñu jàpp ci taw, la ñu fas ci seen, lañu nañu fase ak na ñuy jaamoo Yàlla, ku wuteeg ñoom ñu jàpp ne yow da nga nekk ci bidaa, mbaa sax yéefar nga, mbaa da ngay bokkaale ak Yàlla.
Waaw.
Ku bokkul ci ñoom daal ñu jàpp ne yow nekkoo ci sunna, ak loo baax baax ak loo mën a jëf ci diine ji.
Waaw.
Loolu moom loolu ñooñu xëy na loolu ak farfar loolu lañ ko mën a tuddee ak xat gis-gis bu xat.
Dëgg la.
Waaye sunna moom lu yaatu la.
Jërëjëf.
Loo xam ne Sëriñ Tuubaa liggéeyam bépp sunna la ko doon liggéeyal.
Dëgg la.
Te leer na nañ itam ci bi nga xam ne si tey feeñ na.
Jërëjëf. Kon tabarakallahu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu fàttali ni ki nga xamante ni moom la doon dalal ci jotaay bi mooy Sëriñ Afia Ñang. Noo ngi lay sant di la ñaanal sunu borom defal la tawfiix. Mawdu bi nga xamante ni moom nga doon waxtaane mooy as-sunna wa makanatuha fi kitabati Cheikh al Xadim, leeral nga ci lépp loo xamante ni bi soxla woon nañ ko. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, lii mooy li nga xamante ni bi moom la leen seen télévision nationale ak Rawdu Rayahin ak comité d'organisation bu Magal Touba bi indi loon ci li nga xamante ni moom la ñuy waajal bis bu tedd bi. Ñuy dellu di ñaanal ak Cheikh Sidil Muxtar mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tuuba, Tuuba, sukuran taaba.
Li mooy li leen indiloon tey ci waxtaan yi nga xam ne bi RTS ànd ak Rawdu Rayaahin ñoo leen koy indil ci waajtaayu màggalu Tuuba. Kon ba ëllëg ñu ñëwaat ci yeneen waxtaan yu am solo, nemmeekuwaat yeneen i béréb yoo xam ni yu am solo la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Tuuba, Tuuba, sukuran taaba. Fala yaktafi bil axtaaba wala daa Tuuba wala daa Tuuba.